Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Da ngeen ne ba pare di ma woo yéen ñaar ñuy déggante. Déedéet, maam Kumba, maam Kumba, man Mary Lapa mi vidéo la naan ma defal ko sama jëkkër anniversaire, mu ne wax ko lu baax.
Waaw.
Taylewul.
Waaw.
Lebewul.
Lebuwul.
Day ngénte.
Nag wu rëy la ko bàyyam jox.
Maa nga ca réew ma.
Nag wu rëy la ko bàyyam bokk. Jaay bàyyam Jules Balde.
Jàpp fa Marème Seydi.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Jàpp Marème Seydi.
Waaw.
Téye Marème Seydi. Kii nag boo ko dee xam leen rek nga koy xamee. Diine ak bëgg maam Ma nga ca Paris nag, waaye Marème Seydi kenn moom.
Diine ku gëm Yàlla la. Ndeysaan.
Nan ko wax.
Nañ ko wax.
Tubaari kan la borom Paris la France mooy magam.
Papaam Jules Balde moo ko yeewal nag wu rëy. Papaam.
Si noonu lay de mooy papa. Ndax nag bu mu juddoo màgg la bari jom.
Jooyul bàyyi de.
Jacob, nuyu naa la.
Jàll fay na la.
Ñu ngi lay ndokkeel di la wax
Ma bàyyi laat.
Waay, merci.
Di ñaanal bébé bi Yàlla guddal fanam bu nga fekkee ay njëriñ.
Allah amiin amiin waay.
Tey yëg-yëg bi nga am bi nga xewlee, say mbokk, say xarit, am na jàmm, ñëpp ñëw.
Wallaahi. Di sant ñëpp rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñu fi teew. Wax de amuñu seen fay, Yàlla la Yàlla fay.
Macha Allah. Jacob, gis nañu tamit sa doom nga jël ko tuddee ko sa papa, kenn du la laaj lu tax, mais à chaque fois rek dafay mel ni day am benn yëg-yëg boo xamante ne yaa ngi koy am si sa waajur.
Waaw, xam nga ku la jur fu mu la war a juree, def ci yow li mu war a def ci yow, macha Allah, ba ku la gis bëgg la, amoo looy def lu dul di ko delloo njukkal rek, surtout su fi nekkul tamit ñu koy ñaanal suuf oyof ci kawam baax a baax, ak sama maam ak mboolem woy dawlu.
Mën nañu am ay kàddu seede aussi tam si madame.
Waaw, madame moom ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, xéwal gi lépp mu xaar ko fi, xaar na ko fi, ndax ba muy bëgg Jacob, Jacob du dara ba tey jii lu ñu mën a am ak lu ñu mënta am lépp, lu ñu ko mën a teralee dañ ko koy teralee ci barke Alxuraan. Waaw, incha Allah.
Ñu taxaw ak Jacob aussi te duñu ko laaj ci li muy yëngu muy làmb, donte yaa ngi dëgmal bés, mais yéen a ngi dëgmal bés aussi muy Pokola ak ki nga xamante ne moom moo di Talfa, ci côté préparation fu ngeen si toll?
Waaw, ñun pare den, ñaanal Pokola ndam rek ci barke Alxuraan karim, xam ne lépp, waaw, lépp joxu moom rek, incha Allah.
Mais Jacob, combat bi enjeu bu mu am ak tension bi, jàppal Pokola, jàppal.
Non, loolu moom yéemul Pokola. Pokola yàgg daa bëre combat tension ak ay coow ak yooyu noonu te da ciy génn. Yàlla na ko Yàlla suturaal, defal ko ci ndam lu kawe njootam ci barke Alxuraan.
Jacob, bu ñu la nee Pokola, Talfa, ku dàq bëre, normalement da ngay wax Pokola, parce que moo nga xam.
Pokola, waaw. Waaw.
Mais ci en tant que expert koo xamante ne da ngay bëre, ndax jàpp nga ni Pokola moo dàq bëre Talfa aller-retour?
Non, Pokola moom bërim foo ko xalaat rek weesu na ko. Talfa naanaan la, dama koy wax, dama ko maanaam ku ma jox cër la, dama ko estimer parce que day wàcc simple bi di ko ñàkkanteeg yooyu noonu. Ba pare champion la, gis nañ performance bi mu def, bëriwul ay combat malgré, mais champion la ci biir champion yi. Ñu ngi koy ñaanal jàmm baax a baax a baax, di ko ñaan Pokola daan ko jël bu set wecc. Waaw, mais bëre moom Talfa mun na ko, mais Pokola tamit beneen dimension bëre la yor. Pokola dafa bëre bëre.
Ndax mu ngi tiital Pokola ci bëre bi moo
Mu ko si tollu ma ko dara. Talfa bëre bu muy bëre Pokola du ko mën. Waaw, ay dugg benn jaar ñett yooyu noonu, Pokola dala si wecc bu baax a baax. Waaw.
Ali sànq Jacob dafa wax lu am solo digganteem ak waajuram bu góor, nee na fekkeewu ko, xàmmeewu ko, ràññeewu ko. Est-ce que mën nañu ñëwaatal tuuti ci li nga xamante ne moom la nit ñi jottali si sa waajur bu góor la woon?
Waaw. Waaw, lu baax rek, seede bu rafet la ñuy jottali ci moom. Ku bëggoon mboq la, ku yërëmoon mboq la, ku mboq jaraloon lu ne la. Waaw, loolu moom dañ koy dégg ci moom. Ba pare ku bëggoon ay xaritam la, ku bëggoon nit la daal, macha Allah. Loolu suñ ko déggee ci moom suñu fierté lay doon. Waaw,
Moo la gënoon neex si sa waajur bu góor te gisoo ko, am na lu ñu la jottali si lu baax loo xamante ni dégg nga ko si moom?
maanaam yëg gu mu yëg nit. Waaw, cër bu mu jox doomu aadama. Koy waxal rek danaan la sa papa ku respecté woon nit la, ku joxoon nit cër la, ku xamoon valeur nit la daal. Loolu daal bokk na ci luñ gën a bëgg ci moom, macha Allah. Waaw. Mu ngi door de.
Jacob, lan la ko Serigne Saliou defal?
Sëñ Saliou defal dafa moo ma def ni ma mel, moo ma defar lépp. Ba ma koy wax sax, ba ma jugee xel kom laa commencé changé. Jëloon nañ benn yoon boo xamante ne grâce à sëñ Saliou moo tax ñu ñëwaat. Waaw, ñu waaw Mbàkke moom xamuñu ko tamit, gisuñu ko. Luñ dal suñu papa ñu dal ci moom, dañ ko bëgg rek. Waaw, Yàlla nattuñu ci moom, mu doon suñu yaakaar tey ak ëllëg nag. Waaw, moo ñu defar, moo ñu seddal, moo ñu def daal ni ñu mel.
Jacob, papaam taalibe Cheikh la.
Waaw.
El Hadji Malick Sy.
Waaw.
Nga retourné bëgg Serigne Babacar Sy.
Macha Allah, sëñ Babacar Sy moom sama waay la, fu ma ko woo mu wuyu si ba, macha Allah. Sa papa taalibe Cheikh bu mag la, maam Abdou mooy ma sëriñam. Waaw, moom demoon na ba jël wér di Cheikh. Xam nga ñun moom lu ñu daan sunu maama ñu yóbbu ci lu bari, te sunu maam tamit taalibe Cheikh la, mais sëñ Fallou waayam la. Waaw.
Sa ñaari papa jotee bu ñu tëj ba jeexal te duñ ko laaj mooy Pathé ak ki nga xamante ni moo di Pape Sarr. Tey yan kàddu nga si jëmale yokk ko boole leen ñoom ñaar, ndax yaa ngi si dox ay jéego?
Waaw, Pathé ak Pape Sarr boobu ku dugg seen biir rek yaa ci des. Ñun moom ay doom leen, seen ànd jiitu na suñu judd. Wax dëgg fa ne Yàlla, Pathé moom lu mu def Pape Sarr moom moo ko sañ a def. Pape Sarr, ñun ay doomu Pathé ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax, parce que mérité wul loolu. Icône Pikine la. Pikine lu mu dee dee kuy taxaw Pape Sarr mos na sonn say mbir. Ci ñun lu ñu fekkee jàgg na jël alalam di def ci mbëru Pikine. Dañ koy sant bu baax a baax a baax di ko wax. Waaw, comme moom moo wax Pathé moom am na 83 permis détenu Pathé, kon xam na ne kon kooku am na lu bëree bëri lu ko raw si société bi. Na ko na am benn grandeur rek, xam ne Pathé lu mu ko def moo ko sañ a def. Kenn sañu ko koo def ci àdduna, te keneen ku ko defoon Pape Sarr, ñun ay doomu Pathé dañuy taxaw. Waaw, parce que xam nañ Pape Sarr fu mu ñu féete, xam nañ fu mu taxaw Pathé. Mu ngi noonu.
Mais ñu dégg ko muy wax ba mer ni combat Pokola bi du ñëw. Yow en tant que frère la ak doom, lan nga koy wax?
Non, Pape Sarr day wax noonu rek. Pape Sarr bu nu bàyyi Pokola, Pokola su yegsee fii grâce à Pape Sarr la. Waaw, mu ngi noonu nag, mu ngi noonu. Jaajëf, mu ngi noonu.
Xale yi lay tëggal lamb yi. Yàlla di fay million. Sama waa jaa ngi toog.
Yow ku bàyyi sa yaay. Am nga jom, am nga jom, am nga maami jom.
Voilà.
Bamba ngi noonu. Ay digganteem ak Talfa. Papa ngi noonu. Doomu ndey Jacob Balde. Borom.